Adja.
Ayca.
Tey dañoo ñëw ci coow loo xam ni daanaka ni coow li premier ministre démb yor na galaas gu bare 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 bare, ànd ak i wotay galaas jëm Touba, fas yéene ci sotti ndox mu sedd, maanaam daal yi fi sedd ba mu sedd guy, muy dajab Serigne Mountakha Mbacké ak le premier ministre Ousmane Sonko. Serigne Cheikh Thioro Mbacké nag moo ñuy xam naa moo dina ma ko wan, moo ñuy xamal wala def na ab post boo xam ne daal mooy wane ni kenn xamul lu ñu waxtaane lu dul ñoom ñaar, parce que Waaw.
huis clos la woon daal.
Léegi nag ginnaaw ba lii rajo ak télé bi nga xam ne ñoo sooke mbir yi ca màggal ga, mbir a jóge ci lettre nga xam ne ñoo yanoo yenn xeex bi ak di def ay reportage ak def yëf, daanaka fu coow li yegg si ñoo ko fi yegg sil. Ñoom bi ñu xëyee nag ba ndaje mi am ba pare, kaddu yi nga xam ne moom la ñuy wax ni sëriñ bi kat Ousmane Sonko dani ko man xawma Cheikh Omar Diagne. Ba pare ci biir reportage bi seen wax jeet ñi ngi fàttaliwaat marche bi ñu waroon a def, nee nañ ba waroon a am sàngam ak sàngam ak sàngam, xam naa rappelé nañ ko nit ñi ni war nañ koo def te jàppoon naa ne yi fi jeex na. Ñu déglu extrait boobu la nga xam ne moom la télé bi def ginnaaw audience bi Ousmane Sonko defoon amoon foofu ca Touba, ñu dellusiwaat.
Di Serigne Mountakha moom moo ko dalal, moom premier ministre bi ci guddi la. Kon délégation bi nag moo ngi ci àndoon nag ministre des finances Cheikh Diba. Moom Sonko kon waxtaan na ak kilifa gi lu jëm ci mbiram Cheikh Omar Diagne. Buñ sukkandikoo ci naataangoo yi kon di Dakar Actu, wax na fa sax ne moom xamul ci di Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni kon moo fi yëkkati kàddu yu merloo taalibe yi. Yooyu taalibe ñi ngi am ay manifestation boobu ba léegi, am na bu nar am Daaru Musti aljuma fii ci Ndakaaru. Buñ jullee ba pare it déposé nañ li nga xamante ni moom mooy autorisation ca préfet bu Ndakaaru Dieynaba.
Adja, lii la ci télé bi def ginnaaw bi Ousmane Sonko jógee Touba. Nee na nag ñoom daa am fu ñu jëlee xabaar bi.
Mais fàttalil image bi nga wane kañ la.
Non, ñoom li dañoo illustré rek image yi Sonko demee woon Touba.
Màggal la woon. Ok.
Mais maanaam ndaje Sëñ Mountakha bi ak Sonko bi moom amagul image.
Ok.
Léegi nag ci biir loolu ñoom nee nañ dafa am fu ñu ko jëlee. Madiambal Diagne it bind na ko, dafa na Alaaji moo dina leen ko wan noonu. Madiambal nee na Sonko di à Serigne Mountakha ne pas reconnaître Cheikh Omar Diagne.
Ne pas connaître.
Cheikh Omar Diagne.
Sonko dit à Serigne Mountakha.
Baal ma liir sama liiri, baal ma liir sama liiri daara.
Ah, reconnaître ak connaître damay bañ ñu juum rek.
Man Donga daara bee liir.
Demal, waa demal. Waa Demal.
Dégg nga maam. Mu ne maintenant il doit le découvrir dès lors que c'est collaborateur du président de la République.
Waaw, def rek.
Waaw, dégg nga maam.
Defre la chronique, waa demal.
Bàyyi leen donga daara bi di liir.
Non Su kaa wax de, man waxuma, demal. Defre la chronique, demal.
Lii ngeen gis.
Ah, doo eggal.
Déet, comme yéen a ma karkee, bàyyil ma taxaw rek, ndax lu ma commencé ngeen déet. Yéen bi ma ne bërët xam ngeen ni jekku naa yi fi, bàyyi leen ma ma dem rek, man lu ma yàq dinañ ma ko jéggal.
Waa Eggalil.
Dégg nga maam, bi lii amee.
Waaw, acca demal, mi ngi noonu.
Bi mbiri amee moom loolu la Madiambal Diagne bind. Moom it xëy na jombul bu ko gaañee wooyee dina leen wax fan la jëlee li Ousmane Sonko wax Sëñ Mountakha. Ginnaaw bi mu amee nag Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom bind na moom tamit, Alaaji Modou Diouf suñu ko wanee ñu gis li nga xam ne moom la bind.
Yow yaay noppi.
Dégg nga, Serigne Cheikh Thioro Mbacké nee na biir nekk ñaari nit képp.
Ah, am na loo tëb.
Ñaari nit képp. Waaye am ñoo xam ni
Giset biir néeg. Da ngay wax kañ lan la.
Waaye am na ñoo xam Aywa, waxal.
Amee ça. Xam nga am na loo xam ne boo ko ci tënkee rek da ngay yàq phrase Waa léegi déglu.
biir néeg lan wax. Waaye naan biir néeg.
Waa su kaa déglul. Waa léegi eggalil giseb biir néeg.
Merci.
Voilà, bu ngeen paree.
Waa giseb biir néeg.
Waaw, léegi gise biir néeg.
Ah.
Ñaari nit képp.
Kaa noppil.
Ci ñaari nit képp.
Waa léegi Kon mi ngi noonu, léegi ni ngeen ko gisee noonu, liire leen ko noonu.
Bàyyi ko mu yeggale.
Déedéet, léegi déedéet, léegi bàyyil noonu.
Ñëwal, Texte bi mu eggali.
Télé dalay wan du rajo. Kon Déedéet, léegi comme ni ngeen ko gisee nii, sëñ Cheikh Thioro Mbacké Maanaam wane na ni ñaar ñi gisee cib néeg génn, maanaam kenn xamul luñ fa waxtaane.
Waa demal, mi ngi nii. Suka noppil, mi ngi nii. Demal, mi ngi nee.
Laay del ñu tëjal micro ñi nga xam ne dañuy saboote.
Ii.
Ablaye Diallo.
Ah,
Dégg nga maam, lii nag bi mu amee Omar Bun Xataab, léegi li Sénégal yu bëri di laaj, lan mooy problème mu télé bii ak rajo bii ak nguur gi ak waa Touba? Léegi nag problème boobu la ñuy laaj, parce que Ousmane Sonko moom yoroon na galaas gu bari jëm Touba, fas yéene fay coow lu ci li ñu njort ni moom moo ko fa yóbbu. Waaye nag ñoom nee nañ bi mu demee nee na xamul Cheikh Omar Diagne, mi ngi ko xamee ci ki nga xam ne moom mooy président Diomaye Faye. Omar.
Waaw, li ñu ne mooy du jëmmi Cheikh Omar. Boo déggee wax ji, maanaam féewale Sonko ak Diomaye, ne ñoom ñaar ils ne parlent plus le même langage. Déggootuñu ci ay wax.
Ah, loolu lañ bëgg a indi.
Parce que Sonko bu demee ba xàmmee xaritu Diomaye, waaw, te république xamul xarit. Cheikh Omar bi ñu koy nommé, c'est pas parce que xarit la. Dafa jàng, ñu jàpp ni les moyens généraux de l'État mën na ko jiite, ñu teg ko fa. Ñaata nit la waa Pastef fal te xamuñu leen, lu dul ay compétence rek.
Tax ñu teg leen fa.
Bari na.
Kon baatu xarit boobu ñu dugal sax mooy déformer information. État du doxee ci ay xaritoo. Te gëm na ni Sonko du wax loolu, parce que Cheikh Oumar Diagne, ku ko xamul tam xàmmee nga ko. Kon loolu mun nañ ko weddi ci saa si ni du dëgg.
Dëgg la.
Maanaam ay sos ak ay fen day jub. Sax boo ko waxee mu mën a dugg ci ay xel. Mais am loo xam ne bu ko nit waxee da nga xam ne kii waxul dëgg. Léegi nag dafa am ñaar yu xew. Keroog Babacar Fall dafa toog RFM.
Waaw.
Ñu ne ci li ma dégg mooy ministre Yankhoba Diémé, Ciments du Sahel dañ ko may xaw ma ñaata tonu, mu ne ci daa am fu mu ko jëlee. Léegi du nangooti ni ñooy wax. Tey jii ñu ne waat Dakar Actu, ñu ne daa am fu mu ko jëlee.
Waaw, ba léegi.
Man je pense que Chérif mii di wax ak Babacar Fall, kenn gën leen nekk professionnel ci Sénégal. Léegi nag nekk professionnel ak def li la neex ak saboter dafa wute. Pour man daa am une certaine presse doo dugg ci sabotage.
Waaw.
Léegi nguur gi moo war a am fulla ak fayda. Nga nguur fara yor jëmmi waajur dana bu dalee sa kaw nga toj.
Waaw.
Boo dalee ci kawam toj.
D'accord.
Nguur day fort. Parce que Rwanda ab rajo Mille Collines moo ko tas, ay 1 million de morts ci génocide rwandais. Te li gën a dangereux pour état ci ay conflit mooy conflit religieux, wàllu diine. Te bii dafa mel ne ñi ngi xambare di li état moo war a am fulla ak fayda gu mat sëkk. Wane ni mooy état moo jiite réew mi. Ak la cohésion nationale waruñu ko yàq.
Waaw, màggal ba léegi dañoo ngi xam rek de.
Te ñi koy wax ñëpp daf ci bari ay naafeex. Man samay wax du ma ko raay.
Déet waay.
Casamance 3 weer la leen Macky Sall ber, avion du dem, bateau du dem, oto day teggi pour mën a dem Casamance. Parce que jëmmi Sonko moo taxoon ñu ber waa Casamance. Ñii di wax ni fan la nekkoon ci jamono jooju. Te loolu moo gën a nekk te César ab maanaam jël ab région, ab homme politique dëkk fa nga ber leen. Ñi di naqarlu lii, ana ñu woon lool? Te loolu moo gënoon a dangereux parce que waa Casamance bu ñu yeewul woon mënoon nañ fippu ne.
D'accord.
Wala ñu ne dañuy génn Sénégal, kenn boole tut, mais dañ ko muñ ba mu jeex. Ana rajo yi di wax ak télé yi di wax?
D'accord.
Léegi nag nguur gi moo war a am fulla ak fayda gu mat sëkk, xam ne kaaraange réew mi ak jàmm réew mi ñoom lañ ko dénk.
Macha Allah.
Te fulla ji ñu am ba jot ci réew mi, nan am fayda googu ga téye ci réew mi ba képp ku bëgg a faagaagal réew mi ñu yemale la.
Yemale ay jeex.
Ñooy état.
Jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye Souka, lii la ñu indi tey ginnaaw bi gise bi amee murit bu buy dëggal te Sëñ Tuubaa ne sa xol bi nga yeewoo gis premier ministre dem rek am na lu sa xel ñëw. Mooy am na lu xew, njiitu gouvernement bi dem na. Waaye rajo beeg télé bi daal bi ñu xëyee ñoom lii la ñu wax, nee nañ nag daa am fu ñu ko jëlee.
Xam nga da ngaa wax wax bu am solo. Da nga ne premier ministre Ousmane Sonko jël na glace gu bari.
Waaw.
Jël oto dem Touba ngir jëndi jàmm. Kon donc moom Ousmane Sonko ci boppam xam na ne li fi amoon te murid yi am na fu mu leen toll, mu metti leen ci seen biir xol, moom mu jug fi ngir jàmm tax, ngir jàmm tax ko jug. Ngal la ñi nga xam ne ñi ngi bind ay bind yoo xam du naka sudul noonu. Nan nu may.
Waaw.
Ndax jàmm leen bëgg ci réew mi. Sëriñ Touba mi ñu doon wax du moroomu kenn, du suñu moroom, du moroomu mbindeef. Kon donc moom Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy premier ministre dem na pour jëli wuti jëndi glace pour wax jàmm. Kon nan wax ni lii la fa indi far Cheikh Thioro nii lanu waxtaan mook Sëriñ Mountakha kenn yëgu ko, Kenn xamu ko.
Kenn xamu ko.
Kon nanu maanu. Nit day maanu, nit da ngay wax, nit da ngay wax loo xam ne leer na la. Mais amatul nit yàkkamti ne nit def dara rek ba ni lii ak lii ak lii, fekk loolu amul. Nan nu may jàmm, parce que lii polémique bi am ci réew mi nii nii son yi bu ñu wax ko ñu ñàkk koo wax dafa metti. Metti na ci biir xolu doomu aadama yi.
Bu ñu demee ba jàpp ne yëf yi Sedd na rek.
Na sedd bu ñu demee ba wax waaye nit ñi yëkkatiwaat ko.
Ñu yëkkatiwaat.
Loolu dafa ñaaw. Ba pare kii dem na waxtaan na ci, dem na pour ci waxtaan ak Sëriñ Mountakha. Nan bàyyi naan waaye naan lii ak lii ak di ci wax wax yu ñaaw mën naa ñàkk. Vraiment sonn nan te nan te ñi koy wax ak télé bi koy wax yooyu ñëpp dañoo yaakaar ne ñoom ay professionnel lañu. Mais chaque jour bu ñu waxee dara dañu génn foo xam ne du naka sudul noonu. Nan nu may jàmm, instant bi sonn nañu.
Waaw, dëgg.
Voilà, vraiment.
Sonn nañu, sonn nañu.
Voilà.
Bàyyi leen li ngeen de balaa sukkaa daanub jël.
Damay daan de.
Mais fii ay verre la, baal ba dem sa kër. Dinaa la woo ñu émission foofu nga daanu foofu jël. Adja, lii de la ñu indi tey muy loo xam ne ñu bëri jàppe nañ ko manipulation. Ndax ginnaaw ba ñaar rek ñoo yeyoo woon wax, muy Serigne Mountakha te du wax ci mbir yi. Ousmane Sonko jàpp naa ne waxagul. Ñii nag nee nañu daal lii la dañ koo jëlee nag feneen.
Feneen fan?
Ci ab site lañ tudd Dakar Actu.
Ah, Dakar Actu ko bind.
Nee na fa lañ ko jëlee.
Waa léegi man dama xaw a jaaxle tuuti parce que yaa ngi koy wax léegi nga ni Cheikh Thioro nee na tête à tête la sëñ bi def ak Ousmane Sonko.
Ak Ousmane Sonko.
Waa léegi Dakar Actu mi ko bind ba ñoom Chérif di ko reprendre tamit, fan lañ ko teg? Xam nga man bu mbir amee ca tàngaay ba buñ ko indee da nga ciy wax li nga xalaat te Yàlla rek tax nag. Mais bu paasee man je crois que dañu war di jàll ci leneen. Loolu mooy dëgg.
Loolooy dëgg.
Parce que li mu wax noonu yëngal na xol yu bari. Yee na fitna ñu bari, gisee nañ ko nu ne. Traité nañ ko fii démb. Donc bu paasee jarul ñu ciy indiwaat yeneeni wax. Non non non, man pour man jaru ko. Même bu fekkoon Ousmane Sonko dafa wax ni xalif de général des Mourides xawma Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne, jaru ko, jarul ñu ciy débattre di ci attardé wu parce que mbir la moo xamante ni dafa yëkkati woon ay xol.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Man pour man lu nu war a gas ba mu xóot suul ko.
Lu koy seral daal a gën lu koy.
Waaw, mais voilà, parce que gis nga tarixa nit bu ko laalal tarixam, bu ko laalal waajuram, bu ko laalal leneen ak leneen. Gis nga bu ci coow jógee ba nu gas ko suul, nañ ko gas ñu suul ko, loolu mooy dëgg.
D'accord.
Man daal bëgguma yekkatu fit.
Macha Allah, jërëjëf Adja Ndiogu. Bu ñu gisee li xew daal màggal ba léegi dafa mel ni ñi joxe xabaar bi bëgguñu yëfi sedd wala bëgguluñ nguur gi seeni mbir sedd. Bi nga gisee ngan gi am ci waxtaan ngi génn télé bi wax lii da koo génne feneen, noo ko jàngatee?
Waaw, li ñu wax de boo seetee lenn li Sonko ko moom la ñuy sosal. Leneen li geneen wàll gi kii ko moom, parce que yamul ci wax li Dakar Actu wax rek, waxaat na it marché yi war a am.
Ndaje waaw, fàttali na ko.
Marché yi war a am nag, loolu mooy Sonko ginnaaw bi nga demee fële it ba pare.
Marché dina am.
Terewut dara du fi sedd, lépp dina am. Daanaka loolu la wax, loolu la ñu waxee yëf yi.
Waaw.
Maanaam dafa mel ni Sonko dem gisanteeg xalifa général des Mourides terewut li war a am moom am ba muy marché yi. Loolu nag bu dee nit demee ba toll foofu bay wax loolu naan bi ñuy waaj fi ak date bi ñu waroon a kii, defe naa ni bañ ne premier ministre dem na gisanteeg xalif bi rek, yooyu yëpp dafa war a lafu tegu ci suuf. Parce que peut-être bu teguwut ci suuf rek dafa mel ni kon
Waaw, gise bi amul njëriñ.
Gise bi amul njëriñ, loolu la ñu bëgg a wax di ñoom. Loolu la ñu bëgg a wax de.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee ne dañ ne Sonko, yaa ngi ne Sonko dem na jënd galaas.
Waaw.
Yóbbu galaas bu bari.
Waaw.
Pour mu sedd. Mu jóge fa ñëw.
Gaa yi taalaat
ba tey bàyyi wuñ li nekkoon.
Gaa yi taal chauffage bi.
Loolu kan moo ko ñeme? Man de xanaa ñeme wu ma dégg nag ku ta ñeme taxaw ne bàyyi wuñ lañ nekkoon.
Wallaay wallaay.
Fi mu toll nii kañ, même bu leen bu sëñ bi waxagut dara, ñëpp dañoo war a diggal te déglu.
Mais ñoom kilifa yaa ngi leen di déglu ñoom. Kilifa yi ne ci rajo bi ñu ngi leen di déglu.
Man defe naa Non, defe naa dégluwuñ leen, moo tax ñoo ñii moom impôt moo tax ñu doxalee nii ñuy doxalee, parce que lii lépp wax dëgg fa Yàlla bañ a fay impôt bu fekkee dafa tax nga bëgg ne na réew mi tàkk sax, bu ko defee ñun ñëpp ñu yem ci, dafa mel ni ci
La mbër ma waxoon ba mu daanoon ni Yàlla na àdduna bi tukki.
Waaw.
Mbër mi daanoon fii.
Ah, loolu Loolu mooy li nga xamante ni mooy kii quoi.
Yàlla na àdduna bi tukki.
Te et puis xam nga gis nga dafa am yoo xam ne bu xasee ba am, ay kilifa buñ toogee bu ñu waxut bu leen waxal naan wax nañ li ak wax nañ la, kenn waxu déggu guñu. Sëñ Mountakha yëkkati ci kàddu, Sonko it ba mu génnee ba nëgën dégguñu mu wax benn kàddu. Léegi nag ñoom bu fekkee ne dañoo defee ne occasion la Madiambal di sote di tëb di bind, defee ne lii occasion la pour Diomaye kii ak Sonko am problème, ñi ngi ci erreur. Parce que da lay wóor ne la Sonko ba muy dem ca sëñ Mountakha, Diomaye yëg na ko. Comprendre Yëg na lépp.
Si.
Xam nga ay nit ñuy coordonné, yow nga bëgg a nekk ci suuf di ruube di jaay waa nekk yooyu ay fii parapaj pour jéem a jaxase, da ngay ridicule ci seen kanam.
Mais nag
Bu ñu leen xoolee li ñuy bind nii dañuy ñàkk kii.
Mais nag gis nga ni ñu téye actualité bi, maanaam léegi bàyyi nañ Cheikh Omar la mu wax, léegi ñu ngi ci xaw ma Sonko, xaw ma xaw ma woon Cheikh Omar Diagne.
Waaw. xaw ma Xaw ma woon Cheikh Omar.
Léegi fi mu toll nii tey réseaux sociaux yi ci lii lañ nekk.
Waaw, waaw, xaw ma xam nga Loolu mooy waxi caaxaan.
muy Sonko daa dem ci Sëñ Mountakha ni ko xaw ma Cheikh Omar Diagne.
Xam moo tax tey suba ma ne la am na aw fen da nga koy teel a nappaaje.
Waaw.
Parce que boo ko bàyyee day gën a màgg di dem. Xam nga loolu munul ne. Yaa ngi dégg?
Si.
Sonko munul ñëw liy yëkkati Jomaay mooy yëkkati Sonko. Xam nga ñoom bu ñu xamul ni ñaar ñii du ñu ñaar, kenn lañ. Parce que kenn ku ca nekk lay yëkkati sa moroom moo lay yëkkati.
Loolu Sonko lan la ciy gagné? Xaw ma Cheikh Oumar Diagne. Léegi c'est pour lan enfoncer kan lay enfoncer? Diomaye. Loolu waxi nit la.
Xam naa da ko ba xam ne lii xew kon du man ki ko fal, man faluma ko.
Waaw, mel ni ñoom ñaar ak compétition lañ ne. Dañoo nekk compétition. Xam nga c'est que ñii dañoo 15 quoi, vraiment. Neexul ba neexul, mais.
Mais ay professionnel lañ nag.
Ban professionnel?
Rajo bii ak télé bii.
Non.
Ay ndaanaan lañ de.
Ñuy bu dee rajo bi moom problème impôt la ñu am, moo tax ñuy tërërëri, mais dinañ fay xam ñaata milliards lañ yore sax. Nañ il faut ñuy fàttali seen bor bi, ah, ñaata milliards?
Est-ce que néew ñoom 24 xaw ma?
Non.
Am na ñuy bind 24.
Non, ay kii la noonu, matul lool de, defe naa 9.
9 milliards.
9 milliards. 9 milliards moom bu ko fayee Youssou Ndour day tëj bàyyi parce que day.
Alaaj, 9 milliards.
Ah.
9 milliards.
9 milliards.
Ah.
9 milliards ban yërëmal ki ñi bëgg tax déggoo leen ni ñuy doxalee. Wax yi ñuy wax ni di manipuler, manipuler, manipuler baaxut quoi. Nañu bàyyi manipuler bi, xam nga.
Ayca.
Manipuler c'est pas bon.
Macha Allah.
C'est pas bon.
Jërëjëf.
Temps bi jeex na, Omar. Ayca, tëjal.
Jeex na.
Omar, temps bi jeex na.
Sénéra jug, mais Sénéra moo war a arrêté lii.
Ayca.
Tëjal yow.
Ayca, mi ngi noonu. Kon lii la ñu indi woon di joxante ab dig ba suba ci waxtu wi, incha Allah.
7 minutes nga am yow. Ayca, mi ngi noonu, jaajëfal nañ la son bu baax a baax.